Sénégal 7 TV, au plaisir de vous retrouver ci seen programme bi nga xamante ne yaa mbégte tout le temps de ci ànd ak yéen. Mardi bu jot ngeen mën a retrouver seen round-up de l'actualité, ma ci ànd ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Karim, am naa mbégte lool janawaat ak yow. Maa ngi lay nuyu, di la ziar. Studio bi na tey bari na wente.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Moom dafa mel ni sa noonu ñoo soppaliku nekk ay weñ ci studio.
Ay fenn ci fenn dama naa la nag.
Voilà.
Maa lay ziar, maa ngi dàq seytaane. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di ñaan Yàlla rek bañ faxlu ñu nit yu baax yi di xeebee.
Allahumma amiin.
Di ñaan Yàlla aussi Yàlla defal ñu jàmm. Kàddu yi fi génn nekk kàddu yoo xam ni yéen biñ ci am mooy defar Sénégal ak jàmm Yàlla. Te nit ñi xam ne defar rek mu ñu tax a jóg. Mën nañ juum nag, mais nañ xam ne daal suñu yéene mooy defar.
Dëgg la.
Maa lay bëggee bu baax a baax, di la féliciter, Penda.
Dëgg la.
Non, il faut Sénégalais yi xam ni Penda am na borom kër léegi.
Dëgg la.
Penda takk nañ ko. Seen passé takk Penda.
Elle a dit oui Officiellement, madame Diop.
Madame Diop.
Bu Bamba.
Penda léegi kii nag mooy léegi dootul Pendisco de, léegi madame Diop la. Dafa leer ah.
Nuyu sama borom kër Bamba Diop depuis Sa goro la.
Bamba Diop, ñu ngi lay ziar. Dénk nañ la nag sunu sista bi.
Waaw.
Sunu yëf la dégg de, yow nga fongal ñu ko bu baax, teel ñu ko fukki loxo.
Waaw.
Ah, ma lay wax rek li magum murit ba waxoon ci jigéen buy sëy. Ne jigéen buy sëy, programme ak yëpp jëkkëram la war a doon.
Dëgg la.
Amul programme. Te nag àdduna nag léegi dafa dox ba jigéen dañoo am yeneen programme yu dul seen borom kër.
Dëgg la de.
Mais ki lay ëpp chance ci sëy mooy ki la gën a fonk sëyam, ki la gën a fonk jëkkëram. Waaw, mbaaru xar sax jëkkër, sa jëkkër bu la fa dugalee nga toog fa nga sëy, nga muñ te Yàlla tax.
Te Bamba nee na ma lay topp topp benn meer.
Gis nga loolu, Bamba am na problème, yërëm naa Bamba.
Laala nee na Bamba Dafa fekk gën a immature ci journaliste yi mu takk ko.
Yow rek. Non mais yow non, yow rek, non, yow da ngay gérer Bamba, loolu xam naa si dara. Bamba kay dafa daw fas.
Waaw.
Ndax macha Allah, man gëm naa
Maa ngi koy woon nag ci rappel gi, rappel bi comme yi nga def nii. Bëgg naa mu ciy def ay design yu rafet.
Day ñëw si waaw, gis nga li nga waxatee ngi nii.
Sa goro la, il faut mu wane.
Non, goro kay après dañuy gën a yaatal, ma wax ko. Xam nga nan lay def, xam nga yaa ma gën a xam, yow tamit nga gën a ci jàpp. Yàlla barkeel sëy bi. Yàlla na ci Yàlla def njaboot yu barkeel.
Allahumma, ba nga am ci turando.
Ay waay ji.
Soo turando bëri coow.
Loolu waa Pastef du ñu mer ba mu tuddee doom fii, mbaa gars yi duñ ko classe, xale bi juddoogul sax ñu commencé ko kii, ñu koy commencé 72 heures, 72 heures liir bi.
Xale bi kon sama biir bi lay commencé ñaxtu.
Benn bëgg naa la, bëgg naa la. En tout cas félicitations quoi, kontaan naa ci sëy bi.
Merci.
Di la ñaanal jàmm, Yàlla barkeel ko, xam nga.
Amiin.
Képp koo xam ni yaa ngi sëy rek, Yàlla barkeel sa sëy.
Allahumma. Mais Karim, t-shirt bi bokkut ak keroog bi nga soloon de. Yu
Waaw, boobu Lacoste la. Mais bii t-shirt la. T-shirt Yi 10 000 lay jar ba tey.
Bi rafet na de. Léegi pourquoi balance bi ci?
10 000 ba 1 million nag, Penda. Waxoon naa la ko fii. Parce que au fait c'est juste parce que xam nga ñun li mooy suñu source de revenu au fait. Gars yi jàpp ci mouvement bi, ñu teg suñuy bagage, teg suñuy siège, teg suñuy affaire, xam nga, doxal suñu bopp, parce que ñun amuñu ONG bu nekk suñu ginnaaw. Xam nga booy xeex ay homosexualité, ngóor jigéen, booy xeex pour samp ay daara, dëgëral alxuraan, xeex pour soutenir gars yi nii, ñun li ñuy xeex en tout cas àndul ak ONG yi tubaab yi nga xamante ni ñoom ni ñu bëggee ni ñu gisee àdduna bi bokkul. Ñun nous sommes plutôt africains, nous sommes plutôt, xam nga, sénégalais. Plutôt xam nga loo xam ne ñun la quoi, nous dans nous la. Amul rien d'international wala rien de ay loo xam ne ay ONG la wala yu demee noonu quoi. Donc loolu la quoi. Donc
En tout cas bii moom rafet na trop. Léegi balance bi ci kaw moom, li muy
Balance mooy justice, li mooy rappel à l'ordre. Parce que ci lépp lépp ci àdduna, justice moo ko yor.
Dëgg la.
Justice mooy base lépp, moo tënk lépp. Problème yi nga dégg ci àdduna bi yëpp, injustice moo ko indi. Da ngay fekk nit mu gëm dara, nga ne ko li nga gëm du dara. Da ngay fekk nit mu am dara, nga jaay ko doole nangu ko. Injustice moo indi yëpp. Léegi nag ñun bu ñuy fàttaliwaat rappel à l'ordre, tey Ousmane Sonko li ko may li mu am nii yëpp, injustice bi ñu ko doon teg, bu ñu gëm dañ ko doon teg la. Moom mu ñëw encore fàtte ko di tegaate injustice. Moo tax ñu indi ko balance bi, di ko fàttali. Justice.
Am na solo. Alors ci justice sax la ñuy démarrer. Noo jàngatee décision yi nga xamante ni Conseil constitutionnel rendre na ko tout récemment ñeel li nga xamante ni moom moo di règlement intérieur Assemblée nationale, ak tamit li nga xamante ni njëkkoon nañ ko rendre tamit ci lu ñeel coppite yi ñu bëggoon indi ci li nga xamante ni moom moo di loi d'amnistie bi, ku mel ni ki nga xamante ni moom moo di ki ma doon wax sànq?
Waly Diouf Bodiang nga wax.
Non, pas Waly Diouf Bodiang.
Sama copain.
Waly Diouf Bodian, Thierno Alassane Sall def naa ci, gis naa ko tey, def na ci ab communiqué di wax ni.
Ah ok, opposition.
Bi mooy ñaari défaite ci tënk ci nu ko waxee yi waa Pastef enregistré ñeel li nga xamante ni moom mooy décision yi CCI bi rendre.
Waaw, déjà xam nga Conseil constitutionnel ñoom, man su ma lay wax, ma lay expliquer ne actuellement ñoom fi ñu toll nii, li ñu def li ñu war a def la, te ni ñu ko war a def fa la ñu ko defee. Fenn toog naa fi ne la ñeent rek ñoo fi des, ñaar ñoo fi des ñu mën a sauver Sénégal, mooy magistrat yi ak sëriñ si. Te sëriñ si fi mu ne nii dañ ne tekk noppi.
Te tekku mag du ay nelaw, cellu mag du ay nelaw. Waaw, te dëkk bi dafa am, dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne dafa am lu ko téye. Sénégal, loolu Sénégal yi dañ ko war a xam, ndimbal la si ñun. Chance boobu lañ amagum pour l'instant. Di ñaan Yàlla sàmm ko, parce que Pastef, li ñu indi lu bees, li ci ëpp te mu fës mooy ñàkk kilifa. Bu ñu ñëwee, kilifteef lañ tàgg ci diggante nit ñi ak seen sëriñ, ci diggante nit ñi ak seen waajur yi, ci diggante soxna yi ak seen kilifa yi, papa ak doom. Loolu Pastef loolu lañ dindi ba pare. Li sëriñ si amoon ci kilifteef, li sëriñ si amoon ci kilifteef, nit ñi amoon ko ci seen njaboot yi, kër yi amoon ko ci kilifa, dañ ko jël ñëpp dem bëgg ko jox ko Ousmane Sonko mi nga xam ne Ousmane Sonko amul kilifa. Loolu moo tax Sénégal mel nii. Mais bu ku nekk delluwaatee si kilifteef, dafa am solo, parce que Wolof def mu ne ku amul kilifa rek jinne di sa kilifa. Ñàkk kilifa nag moo yóbbee Sénégal ni mu mel nii. Mooy boo seetee, maa ngi koy wax si benn émission, ma ni boo gisee Bouba Ndour retiré plainte
Ibrahima Gueye.
Ibrahima Gueye nay leer bi, loolu am kilifa la. Man leer na ma ne Youssou Ndour mën na ko retiré ko. Youssou Ndour, bi nga ko dalee dégg ba léegi, mos nga gis Youssou Ndour attaqué nit?
Déedéet.
Mos nga ko dégg man muy xeex wala muy xuloo mu dem si? Du ko def. Parce que au fait loolu mooy caractère am quoi. Léegi man gëm naa ni Bouba Ndour day wan waa Pastef ni bokkuma ak yéen ba tey.
Kon Apprécier nga le fait que mu retiré plainte bi.
ak lu mën a xew. Mais Bu doon waa Pastef ñoo porté plainte Bouba Ndour, jekkoo ko nii nga yoon nañ ko bàyyi. Kon instant ñi ci internet bi di fecc. Te pourtant Bouba Ndour, il s'est donné corps et âme, jàkkaarloo li mu liggéeyal Pastef, xeexal ko Ousmane Sonko, xeexal ñu ko ñun ñu nekk ci kaso bi ay nit dof. Wax ma ban plateau moo ko def.
Kon da nga jàpp ni lu mel leçon la buñ ci war a tirer.
Non, ñoom dañ doon def loolu parce que seen devoir lañ doon def rek par rapport ak menace boo xam ne am na yoon moo leen ko may, comme procureur autosaisir wul. Mais jàngal nañ leen quoi àdduna. Li tax Sénégal ba tey ñoom ay Bouba Ndour, ay Youssou Ndour ba tey, li tax ñu nekk fi ñu nekkoon ba tey malgré li fi xew yëpp, statut yi am ñu koy am ba tey, loolu la au fait seen xol yi la, yéene bi la. Yéene wuñu waa ji ndeysaan, yéene wuñu ko kaso.
Kaso kay kenn du ko yéene, kenn war ko yéene nit.
Mais gisoo Pastef ñu yéene néew bu dee safara? Man gis naa nit dee ñu koy jubilé naan na dem safara ci Facebook bi, gis naa ko, dama yéemu ci Yàlla. Donc pour wax la quoi, au fait en réalité ne la loolu mooy Sénégal, loolu mooy vraie image du Sénégal, mu nit ko am kilifa. Mooy ma joteeg pen ñu ne ma bàyyil ma bàyyi ni da nga am volonté diw ma def diw. Ousmane Sonko loolu la amul, moo tax mënul yor Sénégal. Est-ce que yaa muy dégg bu baax? Amul loolu, amul kilifa, amul ku koy wax bàyyil mu bàyyi. Defante la xam, xeex li mu gëm la gëm, il est suffisant, boppam da koo doy. Loolu moo yóbbee Sénégal fi mu toll nii ak ñoom. Moo tax ndeysaan seen gouvernance nii la demee, ab fii lay mujj ci indil am njaay joxal jóob sànnante ak dóorante yi, parce que amul kilifa. Parce que kër day am koo xam boo ne stop, ñu ne stop. Xam nga Sénégal tey bu ñu génnoon di xeex, lu xeex bi metti metti, bu Sëñ Mountakha génnee, ñi nekk murit ak ñi nekkul murit ñëpp, bu Sëñ Mountakha ñaanee damaa bëgg ngeen arrêté xeex bi, Sénégal xeex bi arrêté. Cheikh Mbaye Mansour pareil, Cheikh Mahi Niass pareil. Loolu mooy kilifa. Catholique yi, bu jàngu bi génnoon wax, catholique yi appliqué li mu wax. Donc loolu mooy kilifteef boo xam ñoom Pastef dañu ñëw commencé woon ko dindi. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, bi ñu dawalee un an 5 mois wala un an 6 mois, Sénégalais yi comprendre nañ ni ñàkk kilifa la ak fii la jëm, fi mu jëmee Sénégal baaxul. Léegi nag dañuy ñëw ci Conseil constitutionnel. Dama benn parenthèse laa doon def quoi. Conseil constitutionnel en réalité li ñu def, lu ñu war a def la. Li ñu war a def lañ def penda. Ni ñu ko war a defee lañ ko defee. Dañ def seen rôle en tant que juge, en tant que magistrat, def seen jël seen responsabilité. Def nag loo xam ne Sénégal yëpp lañ ci war a jàppale. Parce que.